أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ci البداية والنهاية ci histoire Adama alayhi salaam. Tey nag ñu ngi war a jàng darsu bi nga xam ne dafay leeral wutee gi am ci diggante borom xam-xam yi, ndax Adama ci asamaan la nekkoon, maanaam aljana ji ko Yàlla génnee ci asamaan la nekkoon, wala aljana jooju ci suuf la nekkoon. Ndax aljana jooju mooy aljana ji ñu Yàlla dig wala bokkut ak aljana ji ñu Yàlla dig. Loolu wutee am na ci, waaye daal mën ngaa jàpp ne mooy aljana ji ñu Yàlla dig. Loolu daal mooy li gën a dëgër ci wax ji, te lu ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax. Wa innamal xilaafu naka wutee alladi gi nga xam ne zakarahu tudd na ko, dégg nga, zakaruhu tudd nañ ko ñoom borom xam-xam yi, fi anna hadil janna aljana ji allati ji nga xam ne uskanaha dëkkaloo nañ fa aadama, hal hiya ndax moom fi samaay ci asamaan la nekk am fi ardi wala suuf la nekk. Wal xilaaf mooy wutee alladi bi nga xam ne yan baxi dana Yàlla fasluhu teqale ko wal xuruj ak génn minu ci moom. Nee na wutee yi borom xam-xam yi tudd ndax aljana ji aadama dëkkoon ci asamaan lam suuf war nañ koo teqali daal di ci génn ba leeral ko. Wal jumhuru mboolem borom xam-xam yi nee nañ ala annaha ne moom hiya allati mooy bi nga xam ne fi samaay mu ngi ci asamaan. Nee nañ aljana ji nekk asamaan fa la Yàlla génne aadama. Wa hiya moom jannatul ma'wa mooy aljanaay sax. Li zahiril ayaati ngir aaya yi feeñ ci loolu, wala xadis ak xadis yi nga xam ne feeñ na ci loolu. Ka xawli taala ni ki wax Yàlla ji ko jum naan wa qul naa wax nañ yaa Adamu yow Adam uskun dënk dëkkal ante yow wa zawjuka ak sa soxna aljannata aljana. Wal alif alif gi wal laam ak laam laysat nekkul lil umumi pour matale mboolem aljana yi. Ka xawli taala ni ki wax Yàlla jum naan wa qul naa wax nañ yaa Adamu yow Adamu uskun dëkk wala li maudin nekkul luñ miin lafzin gi ko jug baat. Xam nga arab day tudd dara ba pare defaat ci alif ak laam pour wan ne baat bi mu njëkkoon tudd la ci na maat. Ni ki yoonu nañ ci ila Firawna rasulan fa asa firawnu rasula, firawnu mooy rasula, rasulu ga njëkkoon tudd, kooku baat ba njëkkoon tudd la. Fii nag Yàlla tudd fi benn aljana ba ñu wax ne aljana jëm njëkkoon wax moom lay waxaat fii. Tey lii nekkul pour umum ndax Adama ab aljana la dëkkoon. Way na maa taxawudu naka day dellu wala maamudin ci luñ miin zahniyin ci xel, maanaam day dellu ci aljana ji ñëpp miin rek. Waxu moom al mustaqilu mu aji sax shar'an ci sharia min jannatil ma'wa ci aljana sax. Su fekkoon ne beneen aljana la konoon du ci def alif ak lam gi nga xam ni day wane ne aljana ja ngeen miin la bëgg a wax. Loolu moom ñuy jàng wàllu lu ko xam nañ lii loolu. Kon aljana ji ñu xam ci sharia muy jannatul ma'wa fa la ko Yàlla dugaloon. Loolu rek tegtal la. Wa ka xawli Moussa ne ki waxi Moussa ala Yàlla nekk moom asalaamu jàmm li Aadama ñeel Aadama ala Yàlla nekk moom asalaamu jàmm. Moussa ba muy wax ak Aadama daf ne ko alaama axrajtana ci lan nga ñuy génnee wa nafsaka ak sa bopp mina jannati ci aljana. Ñoo def ba génne ñu aljana. Alxadis bi nga xam ne commencé yi comme nu muy dikkee al kalaam wax alay ci moom xadis boobu danañ ci wax. Aljana ni Moussa waxee ne lu tax nga génne ñu génne sa bopp aljana, dafay war ne du aljana ji ñu soxla ni aljana ji Aadama nekkoon mooy aljana ji ñëpp soxla, waaye du beneen aljana bu bokkut ak bi ñu soxla. Rawaa net na Muslim fi saxiix min xadis Abi Malik al Asja'i wa ismu turam mooy Saad bun Taariq. An Abi Xaasim jëlee ci Abu Xaasim Salamatu bun Dinaar. An Abi Hurayra jëlee ci Abu Hurayra Abu Malik. An Ribii jëlee ci Ribii. An Huzayfa jëlee ci Huzayfa qaala wax na ñoom ñaar ne qaala wax na Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñ moo dana dajale allah Yàlla annaasa nit ñi fa yaqumu mu taxaw al muminuuna jullit ñi xiina tuslafu bañ jegelee lahum ñeel leen aljanatu aljana. Yàlla dana dajale nit ñëpp, moo tax kuy wedd dajaloo yawmal qiyaamat da nga xamul li xew. Jullit ñi ba aljana jegee fa yaatuuna ñu dikkee aadama fa yaqulu ñu ne yaa aadama yow aadama istaftih ñaanal Yàlla mu ubbi lanaa ñeel ñu aljanatu aljana. Moo tax ñuy wax ne Yàlla boo amee soxla ci moom da nga war a jaar ci moom direct, boo loolu bokkaale nga. Dëgg-dëgg ñoom wane nañ ne bokkaale moom dafa xaraam.
Ci àdduna waaye dagan ci àllaaxira. Loolu mooy wax ju yàqu. Bokkaale musu dagan, du dagan fenn. Nit ñi ñuy gëm Yàlla yi, waxuma la ñuy bokkaale kat de, ñuy gëm Yàlla yi buñ gisee aljana mu jege lool, du ñoom ñoo tax ñu Yàlla bind aljana, waaye teewul danañ dem ci Adama ne ko fexeel aljana ubbeeku ñeexel ñu. Aljana kan moo ko ubbi, mën a ubbi ku dul Yàlla? Xanaa lii kay mooy ñaan mbindeef lu mu xamut. Istaftih lana aljanna, sàkkul ñu ubbil ñu aljana. Ñoom jaar nañ ci mbindeef bi pour mu kooku jaar ci Yàlla. Yéen de leen aj soxla yi ci gi leen gën a jege Yàlla, kooku yeggale ko ci Yàlla. Bu dee loolu bokkaale la, kon dagan na àllaaxira. Kon xam nga ne loolu mooy wax ci yàqu. Fa yaqul Adama wax ne wal axrajakum, ndax génn na leen min aljannati ci aljana ji, illaa xatiw abikum, lu mooy njuum teg seen baay. Yaa ngi dégg, ubbil ñu aljana lay jullit ñi wax yawmal qiyaamati. Adama ne du man maa leen fa génne woon. Loolu kay dafay wane ne aljana ji nga xam ne nii fa la ñuy dugg ëllëg, fa la Yàlla génne woon Adama. Yeneen wax yëpp nag jarul jàpp, luñ ci mën a leeral danañ ko leeral buñ ci yegsee. Wa zakara, tudd na al xadis, xadis bi tuur yi ci guddam, tudd na xadis bi yëpp. Moom xadis boobu ñëw na ci Muslim. Wa hada lii fii nekk na si quwatun kàttan jayidatun ju rafet zahiratun bu feeñ fi dalalati pour tegtal ala an naa ne aljana ji Aadama nekkoon jannatul ma'wa, muy aljana sax gi ñu Yàlla dig, wala si nekku taxlu di wet an nasrin setantal. Maanaam loolu ku ko xool rek war koo mën a nangu. Wa qaala axaruna, teewlu am na ñeneen ñu ne bal li fi nekk aljanatu aljana alti ba nga xam ne uskane xaa dëkkal nañ ko Aadama, Aadama lam takkun nekk doon jannatul xuldi aljanaay benn. Am na ñu ne aljana ji Aadama dëkkoon bokkut ak aljana ji nga xam ni moom la Yàlla dig jaamu Yàlla yi ca yawmal qiyaamati. Ndax ñu ne lan ñu layee ay mbir yoo xam ni xew na ci aljana jooju, te loolu jomb na ci ku dugg aljana. Waaye lay woowu la mu ci wax rek mooy Aadama Yàlla aljana jum ko dugal du jannatu jaza, aljanaay fay, waaye neema la gu ko Yàlla defal dugal ko aljana. Waaye ci coobare Yàlla it Yàlla dafa bëgg mu génn aljana. Kon Yàlla mën na ko faa def looloo xam ne ni su ko defee dafay génn aljana. Kàttanam am na loolu, ndax waxut ko ne ko boo ma jaamoo bu ma dugal aljana lii du ma la ko fa teg, déedéet. Yàlla daf ko xéwalal rek, su ko neexee lenn ci xéwal li mu tee ko, du force ne ku Yàlla dugal aljana rek force mboolem xéwal da nga ko fay am, déedéet. Xam nga malaaka yi duñ moo Yàlla, Yàlla dugal na fa Iblis, waaye teewut mooy na Yàlla. Dugal gu mu ko fa dugal xéwal la, mais tekkiwul ne mboolem xéwal yoo xam ni mu ngi ci malaaka yooyu rek Iblis dana ci jot. Kon it Aadama dañ ko dugal foofu ngir xéwalal ko. Kon duñu wax ne mboolem xéwal yi nekk aljana rek force Aadama daf cee war a jot. Mboolem yi nga xam ni ku dugg aljana loolu du ko dal rek du dal Aadama, déedéet, tekkiwul loolu, ndax loolu xéwal la. Bokkut ak nag ku jaamu Yàlla ba Yàlla fayee ko aljana, gëmloo ko ne ko boo fa duggee yëpp du la dal, kooku bu fa duggee loolu du ko dal, ndax kooku loolu ak fay la, fay jëf da koo jiitu te bee jëf jiituwul ko. Ñaar yooyu bokkuñ. Dama naa ne loolu ab tontu la. Li andoo ndax moom ñu ne ndax Aadama kulli fa togg nañ ko jëf fiyaa ci moom an laa yakula bu mu lekk min tilka shajara ci boobu la garab. Ñu ne Aadama dañ koo sant bu mu lekk garab gi te aljana amul togg jëf. Waaw, parce que moom fay jiituwul ko, jëf jiituwul ko, xewal kese la. Moo tax lu neex Yàlla mu aaye ko ko foofu. Bokkut nag koo xam ni dafa jaamu ba sonn Yàlla fayee ko loolu, dik ko ne ko duma la aaye dara. Ñaar ñun bokkuñ, am na différence. Wala andoo ndax Aadama naama nelaw na fiyaa ci aljana te aljana amul nelaw. Ndax moom Aadama aljanaam jooju du aljana fay, waaye aljana xéwal la. Kon su neexee Yàlla mu sant ko fa leneen loo xam ne ni mu def loo ko fa leneen loo xam ni dafay manqué ak xéwal ak wuuteeg xéwal ak ki nga xam ne nii moo jaamu Yàlla ba Yàlla fay ko, bu duggee aljana na mu fay xéwaloo. Dëgg-dëgg ñaar ñooñu sax war ñoo bokk, ku Yàlla dugal aljana noonu ci coobare boppam ak ku jaamu Yàlla ba Yàlla dugal ko fa mun ñoo bokk. Man nga am sa mbir dugal fa nit waaye am loo ko fa xañ, waaye nit liggéeyal la ba nga kontaan fay ko ko tinkil ko lépp xañoo ko ci dara. Loolu kay doomu aadama bu ne sañ na ko, waxuma la ak Yàlla. Kon moom lay woowu du lay pour ne du aljana Aadama aljana jum nekkoon du aljana juñ duggoon, déedéet. Mën naa nekk aljana juñ duggoon te Yàlla xañ ko fa yenn. Dégg nga, boo xaree génnee nañ ko minaa ci aljana, ñu ne te aljana ku fa dugg doo génn. Waaye wax naa la ne la moom aljanaam ci xéwal la, Yàlla bu ko neexee mu jox la xéwal nangu ko. Te jullit ñi ñoom seen aljana fay la, moo tax duñ fa génn.
Nee na wa daxala dugg na alay ci aljana iblis, iblis fiha ci alay ci aadama iblis, iblis fiha ci aljana. Ñu ne iblis dugg na ca te iblis noonu Yàlla du dugg aljana, waaye iblis dugg gi mu dugg aljana nekk dugg dëkk fa. Yàlla mën na ko faa dugg aljana pour mu nekk ci nattu yi nga xam ne ni aadama war na ko faa am, ndax moom aljanaam du aljana yi fay. Iblis it kenn waxu ne dafa xewalu ci meññetu aljana yi ak bànneex yi, Yàlla mën na ko dugal aljana ngir mu jaratu nattu aadama rek, ndax loolu bokkul ci lu mu war a xewaloo ci aljana, waaye moom iblis du am benn xewal ci dugg googu. Loolu amul benn problème, ndax dugg goo du xewalu ci aljana moo tax ñuy wax dugg aljana, waaye du dugg kese goo xam ne ni àndut ak benn xewal. Wa hada lii mimmaa yunaafi bokk na si nga xam ne dana dàqwante an takkoon mu nekk jannatul ma'wa aljanaay sax. Ñu ne yii moo tax ñu ne aadama aljana jum nekkoon du aljanaay sax, waaye dégg ngeen tontu yi ñu ci tontu. Defe naa ne ku seetantal dana xam ne ku liggéey bañ fay ko bokkut ak kuñ jox xewal rek goo xam ne liggéeyut ko. Koo jox xewal te liggéeyut ko mën nga koo xañ yenn yi, waaye ku liggéey bañ fay ko moom la nga koy jox lépp ba mat. Ñaar yooyu bokkuñ. Wa haadal qawl wax ji maxkiyun lu ñett la an Ubay bun Kaab, jëlee ci Ubay bun Kaab ak Abdullahi bun Abbas ak Wahb bun Munabbih ak Sufyaan bun Uyayna, waxtaaru tànn na ko Ibnu Qutayba fi Maarif wal Qaadi Munzir bun Saïd al Balluti fi tafsiri ci firim alquranam. Waa afrada wéetal na loo ñeel ko musannafan taalif ala xiddatin cib doyoom, di wane ne aljana ji Aadama nekkoon du aljana ji ñu Yàlla dik. Waxa kaaw mu nettali ko an Abi Xanifa, ji jëlee ko ci Abu Xanifa al imam kay njiit wa asaabi kay gaayam rahimahumullah, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ba naqaloo toxal na wax jooju Abu Abdullah Muhammad bun Amr arrazi bun Xatib Rayi fi tafsiri ci firéem an Abil Qasim al Balxi wa Abi Muslim al Asbahani. Wa naqaloo toxal na ko al Qurtubi fi tafsirihi ci firéem alquranam an il Mu'tazila, jëlee ko ci Mu'tazila wal Qadariya. Wa hada al qawlu te wax ji di wax ne Adama aljana jëm nekkoon bokkut aljana ji ñu Yàlla dik. Huwa moom nasu Tawraat, mooy texte bi nekk ci Tawraat alati bi nga xam ne bi ay di ahlul kitaab, mu ngi ci loxo ahlul kitaab, loxo ak téere ahlul kitaab na dañ cee changé, waaye daal loolu fa nekk. Kon ñii ñëpp wax nañ ne aljana ji nga xam ne ni moom la Yàlla dig jaam yi bokkut ak aljana ji Aadama nekkoon génn fa. Aljana ji Aadama nekkoon aljana yoo xam ne Yàlla daf ko bind pour natt ko moom kese. Loolu moo di seen lay, waaye dégg ngeen tontu yi ñu ci tontu. Yàlla daal njëkk jaam yi di ko jaamu mën naa dugal ku ko neex aljana génne ko fa, mën na koo dugal ku ko neexit am lu mu ko xeeñ, waaye jaam bi nga xam ne dafa jaam ba mu fayee ko aljana jooju moom duñ ko tënk ci dara. Bal sax jaam yi am na ñu leen tënk ndax aljana yi gën nañoo kawante. Ku nekk rek aljana ja nga nekk duñ la fa tënk dara, waaye ja nekk ja la faree kaw moom xewal yi fa nekk mën nga see ñàkk jot. Kon su fekkee jaam dana jaamu Yàlla bañ fayee ko aljana te xewal yi ko faree kaw mënu see jot, kon koo xam ne nii moom dañ ko xewalalee rek te jaamoo gut defoo gut dara, kooku même bu duggee aljana am nañ droit, Yàlla am na liberté pour xañ ko yenn xewal yi. Loolu moom yaakaar naa ne ku ne xam na ne loolu Yàlla sañ na ko. Li Yàlla yi li mu wax ne mooy xéeféer du dugg aljana, mooy dugg aljana sax fa gannaaw ba nga xamee ne it Yàlla pare na pour fay jaam yi, du xéeféer du jar aljana, waaye njëkk Yàlla di fay jaam yi moom, nga xam ne aljana kenn amagut ko fa, du sori. Bu neexee Yàlla mu dugal fi iblis mu nekk nattu ci nattu aadama yi, parce que Yàlla dugal na fa nattu rek, bu ko neexee mu dugal fi iblis, waaye iblis du fa xewlu, du fa am benn teraanga. Loolu it soriwut, ndax nettaluñ ne iblis dafa am teraanga, waaye dafa dugg rek pour nattu aadama. Wa man xakka bokk na ci ñu nettali al xilaafa wute fi hada al masala ci bile masala Abu Muhammad bun Hazm fi milal wa nihal, ci téere bu ñu tuddee Milal wa Nihal, andi na wute gi. Wa Abu Muhammad bun Atiya fi tafsiri ci firéem, wa Abu Isa Arumani fi tafsiri ci firéem. Wa xakkaa nettal naa nil jumhuri ci mbooloo mi al awwal wax ju njëkk ji mooy Aadama aljana jëm duggoon ak aljana ju ñu Yàlla dig benn la, loolu andi na ko. Borom risaala ibn Abi Zayd al Xayrawaani loolu la andi ne aljana ju ñu Yàlla dig fa la Aadama nekkoon, loolu la andi. Mbooloom borom xam-xam yi loolu lañ wax. Wa Abul Qasim ar-Raghib andi na wuutee gi, wal qaadi Mawardi moom it andi na wuutee gi fi tafsiri ci firéem. Fa qaala mu wax moom Mawardi ne waxtu li fa wuutee nañ fi jannati ci aljana ci bi nga xam ne uskinaaha dëkkaloo nañ ko Aadama, yaani Aadama wa Hawa, uskinaaha dëkkaloo na leen ñoom ñaar ci aljana jooju. Ala qawlayni ci ñaari wax, ahaduhuma benn bi mooy annaha nag moom jannatul xuldi mooy aljanaay beel bi ñu Yàlla dig. Asaani ñaareel ba jannatun aljana joo xam ne ahadahuma ahadaha préparé na ko allah Yàlla lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Wa jaala mu def kër googu di aljana jooju Daarab ci laay muy kër ak nattu. Wala sa nekkul jannatul xuldi di aljana beel allati bi nga xam ne jaxalaa def na ko laa wala daar jazaan muy kër ak fay. Ne maa war di nee na borom xam-xam yi wutee nañ ñaari wax. Ñu ne aljana ji Aadama nekkoon mooy aljana ji ñu Yàlla dik. Ñu ne aljana ji Aadama nekkoon bokkut ak aljana ji ñu Yàlla dik, waaye aljana la joo xam ne Yàlla ko def pour na toog Aadama, dégg nga, moom ak Xawa. Wa man qaala, ki wax bi hada ci wax ji ne aljana ji Aadama nekkoon bokkut ak aljana ji ñu Yàlla dik, ña wax loolu ixtalafoo, ñoom it wuute nañ ala qawleen ci ñaari wax. Ahaduma, benn bi, annaa ne aljana jooju Yàlla bindoon Aadama nekk ca du aljana ji Yàlla dig jullit ñi. Am na ñu wax loolu, waaye dañ ne aljana jooju annaha naka aljana jooju fi samaay mu ngi ci asamaan, yaa noonu ndax Yàlla ahbatahuma da leen wàcce minaa ci asamaan. Am na ñu ne aljana ji Aadama nekkoon ci asamaan la nekk, dile bokkut ak nag aljana ju ñu Yàlla dig, waaye ci asamaan la nekk. Wa hada li qawlu Xasan, mooy waxu Xasan. Wasaani, waxu ñaareel mooy annaha naka aljana ji Yàlla defoon Aadama fil ardi suuf la nekk, du aljana ju ñu Yàlla dig te nekkutoon ci asamaan, suuf la nekk. Am na ñu wax loolu. Ñu ne li annoo ndax Yàlla imtaxanahuma natt na leen fiyaa ci aljana jooj bi nax yi ci aaya leen ani sajarati ci garab alati bi nga xam ne nuhiya tere nañ leen anaa ci moom doona xëyriha wala su dul loolu mel simaari ci meññet yi. Ñu ne Yàlla ba dafa aaya Aadama ne ko bu lekk garab gi, yeneen meññet yi mën nga koo lekk. Kon loolu ci suuf la nekkoon, waaye teewul mën naa nekk ci asamaan ba tey it Yàlla aaya leen ne bu leen lekk garab googu. Waaye daal li gën a wér daal mooy aljana ñu Yàlla dig fa la Aadama nekkoon, Yàlla génne ko fa, dégg ndax hadis yi jiitu loolu rek lay wane. Wa hakaza lii qawlu Ibnu Jubayr mooy wax Ibnu Jubayr. Wa kaana nekkoon na zaalika loolu baada umira gannaaw buñ diglee Iblis bi sujuudi pour mu sujootal li Aadama ñeel Aadama. Wallaahu Yàlla alam aji xam bi sawaabi si njub min zaalika ci loolu. Haza lii kalaamu mooy waxu Maawardi. Nee na gannaaw buñ diglee Iblis sujootal Aadama ba mu bañ, ci la leen Yàlla dugal aljana. Borom xam-xam yi ñi ne aljana ji ñu Yàlla dig fa la leen Yàlla dugal, ñi ne déedéet, beneen aljana la bu bokkut ak bi ñu Yàlla dig, waaye nag ci asamaan la nekkoon ndax dañ faa wàcc. Ñu ne déedéet, suuf la nekkoon ndax dañ fa am na ay garab yu ñu leen fa aaye woon, kon loolu suuf la mën a am. Waaye teew bu Yàlla defaree aljana ci asamaan kay am na dura mën na ci def garab, loolu Yàlla am na ci kàttan. Kon ñu wax ne aljana ji Aadama nekkoon du aljana ji ñu Yàlla dig, dañoo wutee ñaari wax, ñu ne ci asamaan la nekk, ñu ne suuf la nekk. Kon faqad tadammana làmboon ak kalaamu waxu Maawardi boobu xikaayat aqwaali salaasatin ñetti wax. Wa ashara mu wane kalaamu waxam andoona moom mutawaqifun aji taxaw la fil masalati ci masala mi. Nettal na ne aljana ji Yàlla dig fa la dëkkoon moom Aadama. Nettal ne am na ñu ne du boobu gaa, waaye ci asamaan la nekkoon. Am ñu ne déedéet, nekkutoon ci asamaan te du bu ñu Yàlla dig, suuf la nekkoon. Kon ñetti wax ak noonu. Waaye moom nag waxam wane na ne moom taxaw na ci masala mi, ndax xam ne Yàlla moo xam li ci njub. Wa li hada li moo tax xakaa nettal na Abu Abdullah Arrasi fi tafsiri ci firem fi hadil masala ci bile masala bi arbaat aqwaal ñeenti wax. Abdullah Arrasi bu ñu firi alquran ñeenti wax la indi ci masala mi, mooy ban aljana la Aadama nekkoon. Hadi salaasata ñetti allati yi nga xam ne awradaha rotal na ko Maawardi. Waraa boo ñeenteel al waqf mooy taxaw ci ne Yàlla rek xam. Abdullah Razi indi na ñeenti wax ci firim ne masala mi mooy Aadama ban aljana la dëkkoon, am na ñeenti wax. Ñu ne aljana ji Yàlla dig la, ñu ne aljana beneen aljana la bokkut ak bi ñu Yàlla dig waaye ci asamaan la nekk, ñu ne beneen aljana bu ñu Yàlla dig ci suuf la nekk. Ñeenteel wax ji nag mooy ña ca taxaw ñoom waxuñ ne fenn la nekk ñoom. Waaye war a jaxal lëngal na alqawlu awal wax ju njëkk ji. Abu Abdullah Arazi nee na wax ju njëkk ji moo gën a dëgër, mooy aljana ji ñu Yàlla dig fala, dégg nga, Aadama nekkoon. Wallahu alam, Yàlla rek xam na la ci njub. Xakaanet na alqawlu wax bi annaane moom fi samaay mu ngi ci asamaan, wala sa nekku jannatul mawa ja aljanaay sax. An Abi Ali al-Jubbaa'i nettal na jëlee ci Abu Ali al-Jubbaa'i ne aljana ji Aadama nekkoon bokkut ak bi ñu Yàlla dig, waaye nag ci asamaan la nekkoon. Waqad awrada rotal na asaabul qawlu saani borom waxi ñaareel ja suwaalan ay laaj, suwaalan ab laaj boo xam ne yaxtaaju dana aajo mislu lu mel ni laaj boobu ilaa jawaabin ci tontu. Ñu wax ne aljana ji ñu Yàlla dig bokkut ak bi Aadama nekkoon, waaye nag fi Aadama nekkoon aljana ji Aadama nekkoon ci asamaan la. Indi nañ ab laaj boo xam ni aajo nañu tontu ko. Dégg nga? Fa qaalu ñu ne laa sakk amul sikk ana laa ne Yàlla subhaanahu tudd ma seen wa taala kawe na tarada Iblis dàq na Iblis Imtana ba mu bañee mina sujuudi sujood an hadrati ilaahi ci péeb Yàlla bi. Wa amaroo mu digal ko bil xuruji ci génnaanaa ci péeb Yàlla bi wal hubuut ak wàcc minaa ci péeb Yàlla bi. Wa hazal amru bi leen mbir lay sa nekkul min awaamiri sharia ci ndigalu sharia bi as yumkin nga xam ne dana jàpp ne mu xaalafatu wuuteeg moom. Way na maa woon naka moom amrun mbir la qadariyun bi këjug dogal laa yu xaalafu duñ wuuteeg moom wala yu maanu te duñ ko mën a tere. Maanaam dañ ne Yàlla génne na Aadama ci péeb Yàlla ba, sant ko mu génn fu wàcc ci suuf, te loolu kat du ndigalu sharia ñu ne Yàlla mën na laa digal nga bañ a def, waaye nag kàttanu Yàlla la gu Yàlla namm ci Iblis. Iblis laay wax, moom la Yàlla génn ci péeb Yàlla bi. Kàttanu Yàlla la bu Yàlla namm ci Iblis, moom mu génn ci péeb Yàlla ba. Kon nan la Iblis mën a defee ba duggaat ci aljana? Dégg nga, Iblis Yàlla aaye na ko mu génn ci péeb Yàlla ba, waaye est-ce que mën naa génn ci jëm Yàlla ji? Mënu faa génn. Yàlla aaye na ko mu génn ci péeb Yàlla bi, est-ce que da ko Yàlla da ko aaye mu xewlu ci xewlu Yàlla yi? Déedéet, ndax mu ngi dund, dund gi mu dund rek ci xewlu Yàlla yi la bokk. Kon yëg péeb Yàlla bi la ko Yàlla aaye, kon loolu dugg aljana taxul mu yëg xewli aljana yi, taxul mu yëg péeb Yàlla bi. Ñooñu loolu mooy seen tontu bi gën a wér, boo xam ne nag man noonu laa ko gisee, di la moom dana ci indi yeneen tontu, waaye daal yëg péeb Yàlla ba ak di ci xewlu loolu, ci loolu leer googu la ko Yàlla rocc ci moom. Waaye waxuñ ne dugg aljana, dégg nga, dugg goo xam ni dugg natt la te du ànd ak benn xewal, déedéet, parce que boobu aljana defalaguñ ko muy loo xam ne ni way fay yi jël nañ seen place. Bu ñu demee ba mu nekk kër ak fay nag, ku defalul Yàlla amoo fa fay, waaye ba mu nekk gut kër ak fay, kum neex Yàlla mu jaarale ko fa, bu ko neexee mu jaarale ko fa xewalal ko, bu ko neexee mu jaarale ko fa du ko xewalal. Waaye Iblis bañ ko génnee it ci péeb Yàlla bi, génne wuñ ko ci jëmm Yàlla ji, génne wuñ ko ci moomeelu Yàlla, génne wuñ ko ci mbindeef Yàlla yëpp. Kon génne nañ ko ci péeb Yàlla ji, maanaam du yëgati luy génne ci xadara ba, leer googu du ci mën a dund, xewal yooyu du ci mën a dund. Kenn waxul ne dund na ci aljana ci xewal yooyu, waaye dafa dugg rek jax-jaxal aadama. Loolu lu war a mën a nekk la, ndax génnul ci jëmm Yàlla ji, génnul ci moomeelu Yàlla, te boobu aljana nekkut ko rek fay. Wala hazali moo tax xaala wax na uxruj génnal minaa ci aljana mazmuuman di kuñ ayibal, madxuuran di kuñ dàq la arab. Wa xaala wax na ne fax bit génnal minaa ci aljana, su ma yekkun nekkul lakka di la ñeen an tatakabbara ngay réeru fiyaa ci moom. Génnal ci aljana ndax waroo ci réeru, wala génnal ci péew Yàlla bi, wala génnal ci asamaan. Loolu lépp Yàlla mën na ko wax, dégg nga. Xataa sax buñ ko firee asamaan, Alxuraan moom nettal nañ ne jinne yi dañ naan yéeg ci asamaan. Nan lañ leen dàqee ci asamaan ba pare may leen ñu ci yéegaat ba yonent bi ñëw, moo tax Yàlla dàq leen. Waaw, génnal ci asamaan gi kon tekkuwul ne génnal ci barab boobu, waaye xéwali asamaan ak dund ñu doon dund ci asamaan loolu lañ ci namm, ndax jinne yi moom wóor na ne dañ naan yéeg ci asamaan. Tey Iblis moom dàq nañ ko ci asamaan, buñ ko dàqee ci aljana dàq nañ ko ci asamaan. Kon nan lañ def ba mën a yéeg ci asamaan? La leen may ñuy yéeg ci asamaan moo mayoon Iblis mu duggaat aljana, waaye du dugg ak xéwalu yéeg gi, du yéeg ak teraanga. Kon bàyyi xel loolu. Fa qaala wax na faxruj génnal minhaa ci aljana, fenn naka yow rajimun kuñ dàq nga, wa damiru damir gi di minha aidun day dellu ilal jannati ci aljana, génnal aljana, aw sama wala mu dellu ci asamaan, maanaam génnal asamaan, awil manzilati wala mu dellu ci daraja ja, génnal ci daraja jooju. Daraja jooju nag moom lañ wax ne dootu fa delluwaat, waaye ab barab rek moom mën na faa jaar. Waaye maa kaan ak lu mën a nekk fa maalum luñ xam andoo ne le am baam laysa nekkul la di ko ñu al kawnu nekk baada haza gannaaw li fil makaani lazi ci barab bi nga xam ne turida dàq nañ ko anu ci moom. Ñooñu dañoo wax ne ak lu mën a xew fañ ko dàqee moom mënu faa delluwaat, waaye loolu Alxuraan na ko wedd, ndax dàqee nañ leen ci asamaan te delluwaat nañ ci asamaan. Gannaaw ga jinne yi dañ daan yéeg ci asamaan, xam naa kunaa naquudu minhaa maqaa'ida ci test ak ci Alxuraan, waaye daraja yañ amoon moom bu njëkk ci asamaan dootuñ ko amati. Loolu rek mooy wax ji. Kon laaju ñaareel bi defe naa ne loolu tontu na ko. Nee na mënuñ dellu ci barab bañ ko dàqoon, wo bi dañu sorel ko minu ci moom. La ala sabil istiqraar mënu faa dellu ci yoonu sax fa, wala ala sabilil murur mënu faa dellu ci yoonu romb fa rek, wala ijtiyaas ak jàll. Nee na mënu faa romb, mënu faa sax. Kon nan la Iblis mën a duggaatee aljana? Waaye it laaj leen ñoom ñooñu nangu nañ ne Iblis dañ ko dàq ci asamaan moom ak njabootam yëpp, nan lañ mën a delluwaatee ci asamaan? Kon loolu wala ne dellu googu du dellu xewlu, du dellu daraja, du dellu dara, dañ faa jaar rek ngir Yàlla bëgg liggéey. Dégg nga, loolu rek la. Loolu moom bokkut ak ñu delluwaat fa dellu goo xam ni Dañ fay am daraja, loolu bokkut. Loolu mooy seen tontu. Kon dina am na ñeneen ñu ci tontu. Xaaloo wax nañ wa maalumu lañ xam min zahiri siyaqaati ci li feeñ ci màngil quran, màngil alquran, min zahiri siyaqaati alquran, li feeñ ci màngil alquran, maam ne alquran waxee andoo ne moom waswasa jax-jaxal na li aadama ñeel aadama wa xaataboo tam waxanteeg moom bi xawli ci waxam la ñeel ko. Iblis dafa jax-jaxal aadama waxanteeg moom ne ko ala dullu ko ndax du ma la tegtal ala shajaratil xuldi ci aljanaay beel wa mulk na nguur laa yablaa du boo xam ne du ràbb. Kon kay alquran moo nettali ne moom delluwaat na aljana, ndax aadama ngi aljana te Iblis ñëw na wax ak aljana, wax ak aadama jax-jaxal ko ne ko ndax du ma la tegtal ci garab ak beel ak nguur goo xam ne du ràbb. Bi xawli ak waxam ji mu wax ne maa nahaakuma terewu leen rabbukuma seen borom an haadihi shajarati ci bile garab ilaa an takunu lu may naa li mooy ngeen nekk malakayni di ñaari malaaka aw takuna wala ngeen nekk min xaalidiina di bokk ci way beel yi. Wa xaasamuhuma mu gëñal leen inni naka man lakuma lamina naasiina maa ngi bokk ci way laay biir lakuma ñeel leen yoom yéen ñaar. Fa dallaahuma mu tegtal leen bi xururin ci ay naxe. Loolu it wax ju leer la ju yore ne Iblis ak Adama dajee nañ gannaaw ga, te Adama aljana la nekkoon. Mu ne wa haza li zahirun lu feeñ la fi ijtimaa yi ci dajale gi mu dajaloo maahuma ànd ak ñoom ñaar fi jannatihima seen aljana. Lii moom feeñ na ne Iblis dajee nag Adama ak Hawa seen aljana. Ah, kon nuñ def mën faa duggaat te Yàlla dàq na leen fa. Waqad ujibu tontu nañ ñoom borom xam-xam an haza ci lii bi andoo ne li am ba am laa yam taniwu du terewu an yajtama mu dajaloo bii ma ak ñoom ñaar fi jannati ci aljana ala sabilil mururi ci yoon romb fiyaa ci aljana, la ala sabil istiqraar nekkul yoonu sax biyaa ci aljana. Aw annahu wala ne li am ba am waswasa jax-jaxal na lahuma ñeel ñoom ñaar wa wata moom ala baabil jannati mu ngi ci buntu aljana aw min taxti samaay wala ci ron asamaan. Wa fi salaasati nekk na ci ñetti wax yëpp nazarun setantal wala alam la kaa ci xam. Waaye daal comme que Yàlla wane ne dajee nañ, nañ jàpp ne dajee nañ. Delluwaat borom xam-xam dañ ne delluwaat gi dafa jaar rek waaye saxut fa, wala boog ci buntu aljana la wala ci ron asamaan la leen jax-jaxalee. Ibnu Kasir ne ñetti wax yi jaar jar na xoolaat, waaye daal ñetti wax yooyu yëpp bu nekk mën naa nekk. Te it mu duggaat aljana mën naa nekk, waaye du fa dugg dugg kuy xewalu, waaye dugg ku Yàlla bëgg a feeñalee ci moom dara rek la. Du dugg ak xewalu, du dugg ak daraja. Comme niñ nangoo ne dàq nañ leen jógee ci asamaan, te jinne yi kat amoon nañ ay jotaay yuñ doon toog ca asamaan. Nan lañ def ba mën a jotaay ak waa asamaan bay mën a dégg la nga xam ne ni moom lay malawul ala seetu su kawe ci di man di wax, te Yàlla génne na leen fa? Loolu kay Alxuraan na ko saxal mu leer nañ. Gannaaw ga la leen Yàlla dàq, ku bëgg a yéeg rek ñu dàq ko ba doo mën a déglu lay génn foofu. Loolu wane na ne Yàlla mën na leen dàq ci barab ba pare may leen kàttan ñu dellu fa, waaye duñ fa dellu dellu ak daraja. Loolu dara nekkul ci. Kon Iblis dégg nga daan na yéeg ci dugg na ca aljana dugg ak nattu pour Aadama, waaye du dugg ak teraanga, du dugg ak xewal. Way maxtaja bokk na si la nga xam ne la ne bii ci moom asaabul haadil maqaala ñooñu wax ji maa rawaaw la nettu na ko Abdullah ibn imam Ahmad, Abdullah ibn imam Ahmad doomu imam Ahmad fi ziyaadaat si ziyaadaat dégg nga an Xutba jëlee ko ci Xutba bun Xaalid an Hamad bun Salama an Humayd an Hasan al Basri an Uti an mooy mu jëlee ci nangam rek woo moom Uti Ibnu Damrata Saadiyu an Ubay bun Kaab xaala mu ne inna Aadama naka Aadama la maxtudira bam sukuraatee istaha na mun a xit fan ab cëgg min inabil jannati ci resin aljana fantalaqa mu booy banu doomam mi yatlubu pour ñu sàkku la ñeel ko. Fa laqiitu mu dajeeg ñoom almalaykatu malaaka yi fa qaalu ñu ne ko ayna turiiduuna fa ngeen bëgg yaa bani aadama yéen doomu aadama fu ngeen bëgg a dem? Fa qaalu ñu ne inna abaana naka suñu baay istaha na mun a xit fan ab cëgg min inabil jannati ci resin aljana yi. Fa qaalu ñu wax lahum ñeel leen irji'u dellu leen faqad kufitumuhu fegal nañ leen seen pap boobu. Fan taxaw ñu hegg ilay jëm seen papa fa qabadu fekk jël nañ ruuxu ruuxum wa xasalu ñu sang ko wa xannatu ñu gëttal ko defal ko parfum wa kafanu ñu sang ko wa salla mu julli alay ci moom Jibril Jibril wa banu ak doomam xalfal malaayka ci ron malaayka yi wa dafanu ñu rob ko wa qaala ñu ne ko haaji lii sunnatukum mooy seen yoon fi mawtaakum seen way dee yi. Wa siyaati dana dikk al xadis xadis bi sanadi ànd ak sanadam wa tamaami lafzi ak mat ak baatam yëpp inda zikri wafaati aadama bu ñuy tudd faatuk aadama ala Yàlla nekk moom asalaamu jàmm dinañ tudd xadis bi sanad bi ak baat ba xadis bi jeex. Ñii dañ ne xadis bi def ne aadama ba mu demee bay sukuraat dafa nam mu meññ itam aljana.
Mu wax doomam yi ñu wutal ko ko, doom yi dem di ko wut ci dajeeg malaaka yi. Malaaka yi ne leen: fu ngeen jëm yéen doomi aadama yi? Ñu ne suñ papa moo namu meññitam aljana. Ñu ne leen dellu leen, seen papa fekk nañ ko, maanaam fegal nañ leen coono bi. Ñu dellu ci ndeke aadama génn àddina, ñu sangu ko, gëttal ko, sangu ko, Jibril jullee ko ak doomam yi ci gannaaw malaaka yi. Doomam yaa ngi sàpp ci gannaaw malaaka yi, Jibril moo ko jiit. Ñu daal di ko denc ne leen lii mooy sunnaay si, mooy seen sunna si way dee yi, ku dee rek jullee leen ko ngeen sang ko. Dégg nga? Xaalu ñooñu ne falawla annahu bu fekkutoon ne li am ba am kaana nekk na al wusulu yegg ila jannati jëm ci aljana alati bi nga xam ne kaana nekk na fiyaa ci moom aadamu alati bi nga xam ne ishtaha na mun a minaa ci moom alxitfu cëgg ak tàndarma ga, cëgg ak resin ga, bu nekkutoon moom keneen di jàpp ni lama zahabu duñ dem yatluboon di sàkku zaalika loolu. Fa dalla mu tegtal ala annaha ne moom fil ardi mu ngi ci suuf laa fi samaay nekku ci asamaan. Wallaahu Yàlla taala mu ko mi alamu waa ji xam. Ñii ne doomu aadama yi dem gi ñuy dem ci sàkkul aadama aljana, meññet resin ci aljana, aadama ngir ne aadama daf koo bëgg, loolu dafay war ne aljana ji aadama nekkoon ci suuf la nekk, nekku ci asamaan. Waaye ñoom ñoo wax léegi ne Yàlla barab ba mu la génnee amoo droit di fa demaat. Su fekkoon ne aadama xam na ne moom it moom ak njabootam mënuñoo delluwaat ci barab boobu, ndax Yàlla daf leen fa génnee, lu tax ñu fay demaat? Ñoom dañ ne su fekkoon ne njaboot gi demaat ci aljana jooju mënu nekk, kon duñ dem pour sàkku cëggab raisin boobu. Te fële ci gannaaw dañ ne Iblis mënul duggar aljana ndax Yàlla daf ko fa génne, Yàlla du la génne ci barab ba pare nga fay demaat. Kon aadama it naka la ko Yàlla génnee aljana deegut, moom ak njabootam ñu mën a demaat aljana di fa jël am meññeet di lekk? Xam nga loolu xelawut. Kon ñoom lañ dàqee fee moom la ñu layee fii, loolu seetluwuñ ko woon. Aadama ci boppam naka la ko Yàlla génnee aljana, njabootam mën a demaat ci aljana di jël ay meññeet di ko andil muy lekk, loolu nu mën a nekkee? Lu tax laajte wuñ loolu ndax ñu di ko layee fii? Ñaareel ba mooy hadis bi tuddut ne aljana dafa yónni njabootam ci aljana ji ko Yàlla génnee woon, déedéet, meññetam jannatu rek la wax. Jannatu dañuy firi tool, ndax Alxuraan wax ne inna balawnaahum kama balawnaa ashaabal jannati, natt nañ leen comme nu nattee borom tool ba. Kon aadama amaana mu amoon tool boo xam ne am na meññetu raisin, mu yónni leen fa pour ñu daggal ko ca, mais tekkul ne daf leen yónni ci aljana ji nga xam ne nii fa la génnee woon. Loolu it amul leen lu koy tere ci hadis bi, ndax jëmmi hadis bi tuddut aljana jëm génne woon, daf leen yónni ci aljana jëm génne woon, déedéet, daf leen yónni ci min inabil jannati, aljannatu day firi tool. Loolu it mën naa nekk. Kon ñooñu daal seen wax yi daal bu ko jàpp, Adama daal aljana ji nga xam ne ni fa la jaam, fa la Yàlla dig jaam yi, fa la nekkoon. Qaala wax nañu wal ixtijaaju lay gi bil alif ci alif wala laam ak laam fii qawli ci wax Yàlla wa yaa Aadama yow Aadama uskun dëkkal anta yow wa zawjuka ak aljana ak sa soxna aljanata aljana lam dee taqaddam jiitut ahadun ak dëxal yahudu dana dellu alay ci moom. Foofu moom almaahudu zihni mooy lañ miinoon ci xel musallamun, loolu dañ ciy jébbalu. Walakin waaye nag huwa loolu ñu miin maa dalla mooy la nga xam ne tegtal naa lay si moom siyaaqul kalaami màng ak wax ji. Fay na Aadama nag Aadama xuliqa bind nañ ko min ardi suuf wala mun xal toxuluñ fenn andoone moom rufin yëkkati nañ ko de sama jëm ci asamaan wa xuliqa bind nañ ko de yekkoon ngir mu nekk fi ardi suuf. Wa bi haza ci lii alama la xamal arabu Yàlla al malaykata malayka haysu qaala ba mu waxee ne inni nag man jaayun aji def laa fi ardi suuf si xalifatan ak kutal. Qaalu ñu ne wa haza aljana ji ka xawli taala ni ko wax Yàlla jum naan inna balawnaahum natt nañ leen kama balawnaa comme nuñ nattoo ashaabal jannati ñooñu aljana. Fal alif alif wala laam ak laam lay sa nekkul lil umum pour matale wala mu yataqaddam jiituwut maahudun luñ miin lafzin ci baat wa innamaa hiya nag moom lil maahudi zihni mooy lañ miin ci xel alazi gi nga xamante la tegtal adi moo siyaaqu na wax ji tëddee wa watalal al bustaanu moo di tool. Xam nga ñoom ñi borom wax ji ñoom la ñuy dàq moom la ñuy laye ñu ne aljana ji Yàlla waxoon aadama ne ko dëkk fa, xam nañ ne amut foofu aljana joo xam ne ni gisoon nañ ko miin ko, Yàlla ne ko dëkkal aljana, ñu ne ko foofu la wax déedéet. Waaye dañuy xam ne aljana ji ñu xam ci suñ xel moom la ñuy wax, waaye bokkut ak nag buñ xam ci sharia, mais buñ xam ci ni Yàlla waxee. Ndax aadama dañ ko bind ci suuf, xamut fenn fuñ nett na ne yóbbu nañ ko ci asamaan, ñu bind ko fu mu dëkk suuf. Kon bu ko Yàlla ne dëkkal aljana, dañuy jàpp ne aljana jooju aljana suuf la nekk. Mu ngi mel ne rek ne Yàlla wax alquran ne nattu nañ ko, natt nañ gaa yi comme nuñ nattoo borom aljana ya, borom aljana foofu borom tool lañ ci namu.
Parce que ñooñu suuf lañ nekk. Kon bu leen Yàlla tuddee aljana, dañuy xam ne suuf la nekk. Comme que aadama yi suuf la nekk, jógewut fa, bu ko Yàlla tuddee aljana, dañuy xam ne suuf la nekk. Waaw, dégg nga, comme que Yàlla bu ko tuddee aljana, dañuy xam ne suuf la nekk, di firi tool, ndax wax ji loolu lay firi. Ah, lu tax aljanaay aadama ji moom firiwul tool? Parce que aljanaay aadama ji, ku ne xam na ne bu fi Yàlla wax dëkkal, du ay tool, ndax tool kenn du fa dëkk, tool dañ fay liggéeyee. Kon waxi Yàlla ji ak waxi inna balawnaahum kamaa balawnaa ashaabal jannati bokkuñ. Dañ natt nañ leen comme nu nettalee asaabu jannati ñooñ tool ga. Loolu moom ku ne xam na ne tool la, ndax wax ji loolu lay firi. Ni wax ji, ni ñuy déggee ci wax ji rek mooy tool la, ndax ñoom dëkk ñooñ foofu. Waaye aadama moom la ñuy déggee ci wax ji mënuñ ko déggee ak tool. Dañ koy déggee ne aljana la, ndax daf ne dëkk leen fa, ñu di fa dëkk di fa xewalu. Waaw, ñoom it niñ déggee waxi aadama ji ne aljanatu tool rek lay firi, lu tax déggee wuñ ko ci hadis bi jiitu bi nga xam ne njaboot ak aadama ñi ngi dem ci aljanatu di ko wutal meññet, te foofu ku ne xam ne foofu tool la fa war a gën a mën a firi, ndax ñoom dañoo jógee ci dëkk ba dem ci foofu ci jënnatu ba pour wutal ko fa meññet. Kon foofu pour mu firi tool jaadu na. Lu tax ñoom firi wuñ ko tool foofu? Ndax ñu firee hadis boobu aljanaay dëgg-dëgg, wane ne comme que ñu ngi fay dem rek du aljanaay dëgg-dëgg. Dégg nga, bu doon aljanaay dëgg-dëgg duñ fa mën a dem. Dégg nga, ñu firee ko noonu. Te kat doomi aadama yi ak aadama, Yàlla daf leen génnee aljana. Ñoom ñu ne ko Yàlla génnee aljana du mën a delluwaat. Ñoom deeguñ, nan la ñu mën a delluwaatee ci aljana? Saa yu leen neexee rek bu seen papa nammee dara ñu jëm fi jël. Kon ko warul mën a firi aljana, waaye tool la mën a firi. Moo tax firee wuñ ko tool foofu. Wax yi nag damay bañ mu leen dema, moo tax du ma ci gis rek dama koy leeral. Tey firee wuñ ko tool. Wax gi ñu wax ne aljana ji aadama dëkkoon ci suuf la nekk, ndax loolu lañ ci mën a dégg, ndax aadama Yàlla yëkkatiwul ko yóbbu ko asamaan. Loolu ku leen ko wax? Ndax aadama ku ne xam na ne malaaka yi la dëkkandoor na. Ba mu tisoole, ba ko Yàlla bindee, tisoole na malaaka yi wax ko yarhamuka la, mu dëkk ak malaaka yi nekkoon seen biir. Ñoom ñëpp Yàlla digal leen ne leen su yootal leen ko. Ah, loolu kay wane na ne aadama yëkkati nañ ko ci asamaan, te bañ koy bind, d'accord, ci suuf lañ ko bindee, waaye Yàlla dafa yebal malaaka yi ñu ñëw jël ci suuf andil ko ko. Kon dañoo toxal nañ ko yóbbu ci asamaan. Wax jooju wane na ne dañ koo toxal yóbbu ko ci asamaan, ndax malaaka yi ñoo jël suuf yóbbul Yàlla. Bu ko defee Yàlla bind ko. Bu ko Yàlla bindee, kon ci foofu la ko bindee, fa malaaka yi nekk. Te ba mu paree, ni Yàlla waxee, malaaka yi dañoo taxaw, aadama taxaw, Yàlla wax malaaka yi ne leen waxal leen ma tur yi, xamuñ ko. Mu laaj aadama, aadama leeral lépp. Aada an bi um dafa wax ak aadama ne ko waxal malaaka yi tur yi. Malaaka yi daal di leeral, mu lott. Kon aadama daal di leeral tur yooyu ba ñoom ñëpp malaaka yi ñu xam leen lu nekk nu mu tudd ak li ci Yàlla nam. Ba mu nekkee aljana it, malaaka yi laaj nañ ko aadama, dégg nga, ba Yàlla bindee Xawa laaj nañ ko kii mooy kan. Yooyu yëpp ay wax la yu wane ne aadama ak malaaka yi ñoo nekkoon, te malaaka yi ñoo ñu ngi ci asamaan. Kon ñoom wax ji ñu wax ne aadama amul lenn luy tegtal toxal nañ ko jëmee ci asamaan, loolu ñàkk selu la. Loolu moom maa ko ci leer laa de pour wane ne wax ju njëkk ji moo gën a dëgër. Yii yëpp daanaka jërul jàpp, xëy na xelam waxa bi moo leen jàppoon foofu, dégg nga. Waaye aadama Yàlla yéege na ko ci kaw asamaan, muy wax ak malaaka yi di leen leeralal. Aljana la nekkoon, Yàlla génnee na ko fa ci coobareem. Loolu coobare Yàlla la, ci Yàlla kenn tënkut ko te sartaalul kenn boobu ne ku mu xas dugal aljana dootoo fa génn, ndax boobu kat bokkut ak lii nga xam ne ni ñoo jaamu Yàlla ba mu feeñu aljana ne bu ngeen fa duggee du ngeen génn. Ñaar yooyu bokkuñ. Xawla wax nañ ne wa zikrul hubuuti, tudd gi mu tudd wàcc, laay dul du tegtal al nuzul ci wàcc mais sama ci asamaan. Ñoom ñu ne Yàlla tudd gi mu tudd wàcc ak aadama tekkiwul ne aadama dafay jógee ci asamaan. Ba li fi nekk woo moom ko xawli taala ni ki wax Yàlla jum ne xii la wax ne yaa Nuuhu, yow Nuuhu, ihbit wàccal bi salaamin ci jàmm min naas ñun wa barakaat ak barkaale ci wala umumin ak ci xeet mi maa ko ñaan ak yow. Nuuhu Yàlla daf na ko wàccal ihbit, te ku ne xam ne wey na maakaan nekkoon na fii safinati ci gaal gi ina saqarat ba mu saxeel juut yi ci juut yi wana daba mu ngi almaaw ndox mi ala waj an waji addi ci anam ak suuf si. Umira digal nañ ko yax bi tam wàcc ilayha jëm ci suuf. Woo moom maa ak ànd ak moom mubaarakan di kuñ barkeel alayhi ci moom wa alayhim ak ñi ànd ak moom.
Wa qaala Allahu taala, Yàlla wax na leen: ihbitu, wàcc leen, misran, Misra, fa inna lakum, naka ñeel na leen, maa saaltum, la ngeen laaj. Te ñooñu ci suuf lañ nekkoon, mooy nitu Musaa yi. Yàlla na leen wàcc leen. Wa qaala taala, Yàlla wax na leen: wa inna minhaa, naka li am bam la, wa inna minhaa, naka am na ci doj yi, la maa yaxbitu, loo xam ne dana wàcc, min xashyati llaahi, ci ragal Yàlla, mooy doj yu jugee ci kaw di daanu ci suuf. Al ayatu wa fil ahadis, nekk na ci hadis, wa luxa ak langu arab, min haza, ci lu mel ni, kasirun, lu bëri. Kon ñu ne wàcc tekkiwut jugee ci asamaan, waaye Adama, Yàlla daf ñoo jàngal ne ci asamaan la nekkoon. Fi mu ko jàngalee mooy Yàlla daf ñoo jàngale moom malaaka yi ñoo nekkoon. Bam ne na ko na malaaka yi tubb suuf andil ko ko, te malaaka yi ku ne xam na ne ñu ngi ci asamaan, ñu tubb suuf andi, Yàlla bind ko foofu. Loolu war na ne kon moom ci asamaan si la ko Yàlla bindee. Dégg nga? Bu ko defee mu wax ak malaaka yi ne anbi'hum bi asmaa'ihim, xamal leen tur yi. Te histoire bi ni Yàlla nettalee histoire bi, wane na ne malakul xaas, malaka yi gën a jege Yàlla, ñooñu ñoo am droit di wax ak xadra Yàlla bi, di tontonteeg moom. Ñooñu ñu ngi ci kaw, ci liñ xam. Kon Adama, Yàlla moo jàngaloon ci kaw la nekk. Kon bu waxee gannaaw ga wàcc rek, dañuy xam ne wàccee jóge ci asamaan lay firi. Loolu rek la mën a firi. Ne wax ji loolu rek la mën a firi. Amaa ñi suuf lañ nekkoon, kon bu ñu la waxee ihbit, dañoo xam ne wàcc, dañoo xam ne suuf lañ la leen bëgg a wax rek, wàcc leen ci gaal gi ñëw ci suuf. Mais kee dafa nekkoon ci asamaan, ndax dafa am ay histoire yu ne mook malaaka yi ñoo nekkoon loolu foofu ci asamaan. Doy na ci rek anbi'hum bi asmaa'ihim, xamal leen seen tur. Ba pare mu xamal leen mooy leen sujjóot. Doy na ci rek ne Iblis moom ci mal dañ ko yéegee ci asamaan, ndax loolu nas jàngal nañ ko léegi mu leer. Dañ ko yéegee ci asamaan, te Iblis suñu ñu doon gis Aadama, Yàlla di ko wax sujjóotal leen, ci la bokk. Yàlla wàccee Iblis ci suuf la ko wàcce. Kon Iblis wàccee gi ñu ko wàccee ci asamaan, mu jugee suuf, te moom Aadama ñoo bokkoon fu ñu nekk. Loolu rek doy na tegtal ne Aadama ci asamaan la wàcce. Xaw ma lu tax ñoom seetluwuñ lii. Dégg nga, yooyu yëpp boo gisee ma di ci taxaw di ko leeral, mooy wane ne wax ju njëkk ja moo gën a dëgër, mooy Aadama ci aljana la nekkoon, ci asamaan la nekkoon. Xaaloo wax nañ wala maane déet aji tere, ba li fi nekk moom waaqi mooy li am. Annal jannata, na aljana alati bi nga xam ne uskinaha, dëkkaloo nañ ko Aadama, kaana nekkoon murtafaatan di aji yëkkatiku, an saa'iri biqaa'il ardi, ci mboolem pàkki suuf yi, zaata asjaarin yi boromi garab, wa simaarin ak meññal, wa zilaalin ak ker, wa naim ak xewal, wa nadratin ak natax, wa sururin ak mbégte. Nee nañ li mën a nekk daal, te loolu sax mooy li am, mooy ne aljana, Aadama ji aljana nekkoon moo gënoon kawe suuf si yëpp. Waaye yonent Yàlla noo, Yàlla wax na ko mu wàcc ci gaalam gi ñëw ci suuf, te ku ne xam na ne gaalam gi gënutoon a kawe ci barab yi suuf si yëpp. Déedéet, dégg nga, gënutoon a kawe barab yëpp, loolu moom ku ne xam na ko. Waa Misra, kii kon waa nitu Moussa, Yàlla wax ne ihbitu misran, te ku ne xam na ne fañ nekkoon gënul kawe suuf si yëpp. Doj woowu Yàlla wax ne moo jógee ci kaw di wàcc suuf, ku ne xam na ne fa mu nekkoon gënul kawe suuf si yëpp. Kon ñoom fan lañ teg ne bu Yàlla waxee ne Aadama wàccal rek mooy fa Aadama nekkoon moo gën a kawe suuf si yëpp? Lu dul kii fi ñu ko teg doy na waar. Kon amul lenn luy wane ne fa Aadama nekkoon moo gën a kawe suuf si yëpp, bañ ci dogu sax. Bañ ci dogu, loolu amul benn lenn lu koy wane. Yàlla mën na koo teg ci barab boo xam ne du fa am benn coono te gënul kawe suuf si yëpp, ndax nit a ngi nekk ci barab boo xam ne amu fa benn coono te fa mu nekk gënul kawe. Ndem loolu it mën naa nekk. Yàlla wàccee ko ci, yóbboon ko aljana yi, lu mën a nekk la, moo mën a aaye loolu. Yàlla yóbbu ko aljana te xañ ko fa ay xéwal, waaye jox ko fa ay xéwal, loolu lu mën a nekk la. Ndax te la ko fa Yàlla aaye mooy benn garab, te benn garab googu dafa am xikmatu lu ci Yàlla namm, mooy mu wàcc ci suuf. Mu wàcc ci suuf. Ana loolu luy wane kii? Ana loolu luy teye mu mën a nekk? Comme que lii mën naa nekk rek, lee mën naa nekk, te lee moo gën a dëgër. Kama qaala taala, comme nu ko Yàlla waxee: inna laka, naka ñeel la, laa tajua, doo xiif, fiihaa, ci aljana, wala taxraa, doo rafle. Ay laa yazulu, du torox, baatinu ko sa biir, bil juu'i, ci xiif, wala zaahiru ko, du jaageen sa bitt, bil uri, ci rafle. Loolu moo tax mu boole tajua, doo xiif doo rafle. Moo naa wax doo xiif doo mar, waaye doo xiif doo rafle moo gën a rafet. Maanaam sa biir du torox ci xiif, sa bitti du torox ci rafle. Waaye nekk naka wala tasmau, doo mar, fiihaa, ci moom, wala tadxaa, doo ceeneeru, maanaam jant bi du la lakk. Ñaar yooyu ñu ànd ñoo gën a rafet. Doo ceeneeru, doo lakk, maanaam laa yamassu, du laal, baat naka sa biir, xarru zamai, tàngoor ak mar, wala zaahiru ko, du caagin sa bitti, xarru shamsi, tàngoor ak jant. Sa biir tàngoor ak mar du ko laal, sa bitti tàngoor ak jant du ko laal. Wa li hada, li moo tax qarana, lënkale na, bayna haza, diggante lii, wa haza, ak lii. Moo tax mu lënkale xiif ak rafle, ndax xiif mooy torox ak biir, rafle mooy torox ak bitti.
Wa bayna haza ak diggante bi, wa haza ak bi, maanaam mu raf mu lënkale diggante mar ak lakk ci ceeneeru jant bi. Ndax mar mooy tàngoorab biir, lakk mooy tàngoorab bitti. Li ma baynu maa ngi li nekk seen diggante mi muqaabalati ci dëppoo. Dégg nga? Muqaabala gi ne dafa am solo. Wax ju amul muqaabala wax ju ñàkk balaaxa la. Moo tax am na ñoo xam ne nii ñu ngay firee wax Yàlla huwal awalu moo njëkk wal aaxiru moo mujj. Ñu ne wa zaahiru mooy ki not, not lay firi, wal baatinu di ko nëbb. Luy loolu? Nëbbu lam jàkkaarloo mooy feeñ. Kon wa zaahiru mooy ki feeñ, wal baatinu mooy ki nëbbu rek la mën a wax ji mën a firi. Waaye mënu firi zaahiru mooy ki not, wal baatinu mooy ku nëbbu. Wax ju yàqu jooju Yàlla du ko waxee. Falammaa kaana am nekkee minu ci moom maa kaana la nekk min akli ci lekk mu lekk min ashajarati ci garab alati bi nga xam ne nuhiya tere nañ ko xanaa ci moom obito ci lañ ko wàcce ilaa di shaqaay suufu texaadi wa temps bi ak coono wa nasabi ak sonn wal kadri ak nax wa sa'i ak dox ak jéem a liggéey wa nakadi ak jafe-jafe wal ibtilaay ak nattu wal ixtibaar ak examen wal imtixaani ak dégg nga, wal ixtibaar ak gëstu wal imtixaan ak examen yëpp nattu lay firi rek. Waxtilaafi sukkaani ak wuuteeg way dëkk yi diinan ci diine wa axlaaqan ak ay jikko wa amaalan ak ay liggéey wa qusuudan ak ay jubluwaay wa iraadaat ak ay bëgg-bëgg wa aqwaalan ak ay wax wa afaan ak ay jëf. Nee nañ daal suuf sam nekkoon moom amul fa problème. Ba mu lekkee garab gi ci la ko Yàlla wàcce suufu texaar yi ak coona ak ay jafe-jafe ak nattu ak ay nit ñu wuteeg diine, wutee ay jikko, wutee ay liggéey, wutee ay jubluwaay, wutee ay wax, wutee ay jëf. Comme ni nga koy gisee rek, ku nekk di wax léeg-léeg ndaal wax ay toj, ku nekk di wax. Nee na Yàllaa ko andi suuf soosu ba mu wuteeg ndigalam, waaye suuf la nekkoon. Waaye loolu li gën a wér daal mooy aljana ji Aadama nekkoon mooy aljana ji ñu Yàlla dig. Ndax Yàlla buur bu tedd la, te doomu aadama muy xalifaam bi gën a kawe, kon su koy teral daf koy teral teraanga gi gën a foor, dégg nga. Bu ko génnee ci teraanga googu ngir am lu gën a tedd lu mu bëgg, te mooy yonent yi ñëw ak malaaka yi ñëw, dégg nga, daf koy wàccee foofu indi ko ci kaw suuf. Waaye buñ góorgóorloo mu delloowaat leen ci teraanga gi nga xam ne ni foofu la leen génne woon. Loolu mooy yi nga xam ni moom moo gën a xelu, te ni Yàlla waxee Aadama dafa nekkoon ak malaaka yi, jaxasoo ak ñoom, Yàlla dugal ko aljana mu jàngal leen, te malaaka yooyu ci kaw lañ nekkoon. Iblis nee nañ suuf la nekkoon, Yàlla jël ko yéegee ko ci kaw. Su dul dara sax am na xadis yu leer nañ ñu yoone ne moom moo doon garde asamaan. Gannaaw ko Yàlla wàccee ko suuf, ku ne xam na ne Yàlla wàccee na ko, mu ngi ci suuf moom Iblis. Ca géej la dëkk léegi, te bu njëkk ci asamaan la nekkoon. Te Iblis ak Aadama dañ doon gisee, dañ doon gisee. Aadama Iblis ñuy bañoon sujjóot la. Kon loolu lu leer nañ la ne Aadama ci kaw la nekkoon, waaye nekkutoon ci suuf. Li man taamal ñeel ko setantal nag laa wax. Dañ doon gisee. Wàccee gi ñu wàccee Iblis ci suuf day wane ne Aadama it buñ koy wàccee ci asamaan lañ ko jógee wàccee ko suuf, comme ni nga xamee ne Iblis moom leer na ne ci asamaan lañ ko wàccee te moo Aadama ñoo nekkoon. Kon loolu wane na ne Aadama nekkutoon ci suuf. Loolu nag ab kii la rek koo xam ne xuus naa ci pour mu bañ a jax-jaxal koo xam ni xëy na dégg-déggam du yegg foofu, te bu gisee téere gis na téere yu borom xam-xamu ko kii te yooyu leeralut ko, mën naa yaakaar ne nangam. Waaye ñenn ñi pas-pasu wahaab yi da leen xaw a laal, mën nañu am xam-xam waaye dégg-dégg dafay manqué. Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Wa dégg-dégg Yàlla li ci ëpp jox na ko suñuy mbokk yi nga xam ne ay suufiyanke lañ, bañ jébbaloo Yàlla la leen Yàlla jébbal dégg-dégg yi, moo tax ñoom dara jaaxalu leen. Waxuma ñoom rek ñoo am dégg-dégg nag. Wala kum ñeel na leen fi ardi suuf mustaqarran sax, mustaqarrun sax waaye wa mataaun ak i bagage ilaa xiin ba jamono. Wala yalzamu du war min haza ci lii annahum ñoom kaanu nekkoon nañ fi samaay ci asamaan, kama qaala taala comme nu Yàlla waxee, wa qulnaa wax nañ min baadi gannaaw ga li bani Israil ñeel banu Israil uskunu dëkk leen arda suuf, fa izaa jaa nem dikk na wa'dul axirati digg ak alaxira jiinaa dikkee nañ bikum ci la fi fan mboolem seen. Ñu ne banu Israil Yàlla dafa leen wax dëkk leen suuf te fekk ñu ngi woon ci suuf, waaye Aadama moom dafa am texte yu leer naa ñuy wane ne ci asamaan la nekkoon. Wa maalum luñ xam annahum ñoom banu Israil kaanu nekkoon nañ fiyaa suuf wala mu yakunu nekku ñoom fi samaay ci asamaan. Lu mën a xew wutee nañ ci, waaye jàppal loolu ma la wax rek ba ngay gis lu ko gën a dëgër. Xaaloo wax nañ ne waaye su nekko haadal qawlu wax ji mu faraan di luñ banqaase alaa qawli man yunkiru ci waxi kuy wedd wujud aljana te ami aljana wan naar ak safara yow ma tey. Xam na ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne aljana ak safara sax xamaguñ far, ñoo gën a dof ñoom. Waaye nag ñuy wax ne Aadama aljana ji la nekkoon ak aljana jaa, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne aljana am na, safara am na moom. Wala talaazuma de taqoo baynahuma si diggante ñee weddi aljana ak safara ak waxi ñi wax ne Aadama ci aljana ji la nekkoon ak jaa, ñoo amuñ benn rapport.
Fa kullu man xukkiya, képp koo xam ne nett lañ xam ne jógee ci moom hada qawlu bi la wax, mina salafi ci mag ñi, wa aksar xalafi ak ñu bëri ci ñu wuutu mag ñi, mi man yusbitu bokk na ci ñi nga xam ne dañuy saxal wujudal jannati am ak aljana wa naar ak safara yawma tey. Ñi wax wax ji di wutee ci histoire Adama ban aljana la nekk, ñoom ñëpp d'accord nañ ne aljana ji Adama nekk aljana jo xam la. Kama dalal ko num tegtale ale ci moom al ayatu ay wala hadis ak hadis sihaaw yu wér, ay alquran ak hadis yu wér yu wane ne aljana lu am la. Kama siyaati comme num nara dikkee iraado rotal ko fi mawdiha ci barabam. Bu ñu yeggee ci barab ba danañ wane ne luy wane ne aljana ngi fi, safara ngi fi, xam nañ ba pare. Wallahu subhanahu Yàlla musel te Yàlla, wala Yàlla subhanahu tudd na ma sellam, wa taala tudd na ma kawem, wa taala ta kawem moom Yàlla alamu maa ci xam bi sawaabi ci njub. Yàlla mu sell mi te kawe mi moo gën a xam lan mooy njub de. In uridu ila islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.